Waaw, salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, waaw, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waaw, di ñaanal sunu leader, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla yiir ko, Yàlla làq ko fa yàq yeggul. Waaw, ñu ngi jéggalu nag ci fajar gi, ci live bu teel bi, mais c'est important gars yi ñu partager live bi mu yaatu, ñu waxtaan vite fait rek. Waaw, ndax ku nekk da nga war a comprendre ne dañ nekk ci phase finale ci combat bi ñuy xeex, te yaakaar naa ni am na loo xam ne sax jarul ñu la koy wax pour nga koy comprendre, mais boo xoolee rek da ngay xam fi ñu jëm fan la. Bon, tey nag mu nekk jour bu décisif, ndax yaakaar naa ni képp kuy nit si ñun musoo dégg Ousmane Sonko wax ni mu waxee démb. Waaw, musoo dégg Ousmane Sonko comporté woo tamit ni mu comporté woo semaine yii nii ñu génn. Foofu c'est important, ndax li ngeen war a xam mooy bu doon ci compétition lañ nekk, dañ naan ñi ngi demi-finale. Waaw, demi-finale ci lañ nekk. Waaw, ndax épreuve bi tey bu ñu ko jàllee, après finale lañ jëm. Loolu il faut ngeen xam ko. Kon tey c'est un jour boo xamante ni jour bu exceptionnel la, parce que il faut savoir lire entre les lignes des fois. Waaw, ndax Ousmane Sonko bu de bu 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 génnee démb, te bi muy génn guddi na, ci dossier diffamation kese mu jox ñu rendez-vous tous au tribunal. Loolu wax la, parce que kon mooy gars yi liñ nar du loo xamante ni mën naa jur jàmm. Foofu c'est important. Léegi nag ñoom dafa am dossier bu ñu yaakaaroon mu tàbbi géej la, ñu jël dossier diffamation bi ñàkkal ko fayda, moom ak Mame Mbaye Niang, ñu bari di ko ñàkkal ni fayda. Mais nag boo gisee démb ni mu waxee, nga war a xam ni kii nii kat dossier bii nii du lu ñàkk fayda, parce que Ousmane Sonko est informé, il fait partie des gens les plus informés de ce pays. Kon lu mu wax rek ak lu mu def rek am na lu tax. Loolu il faut que ngeen bàyyi ci xel. Maanaam tey ñun bu ñu seetaanee gëm lim ñu woo fekk ñu ko si, kon tey Ousmane Sonko carrière politique am mën na fi yam, avenir am mën na fi yam. Loolu c'est important, il faut que ñu déglu quoi, ñu wax ko ñëpp xam ko. Waaw, xëy na sa amaana ñu bari ñoo ma, ñu bari ñu may seetaan fii ñoo ma gën a xam lii may wax. Waaw, mais nag il faut que ngeen xam ni Ousmane Sonko bu xëyee daal di ne comme que procès bi c'est un procès public, kon ça se règle publiquement. Écoutez, kon daf leen bëgg a xamal ni procès bi gannaaw nee nañ public la, ñëpp nañ ñëw ci tribunal bi. Bu ko defee bu ñëpp ñëwee ci tribunal bi, gars yi bu ñu naroon loo xamante ni àndut ak yoon, automatiquement dinañ dellu sur leur pas. Gars yi dañuy teste nag. Gis nga tey bu ñu seetaanee mobilisation bi jàllul yoon, gungewuñ ko, demuñ tribunal, gars yi dañuy accélérer, gars yi dañuy accélérer ci seen programme. Loolu moom bu yeboo ngeen xam ko. Kon nag nit ki li nga war a njëkk a calculer mooy ak li nga war a njëkk a xalaat. Salimata, maa ngi leen nuyu bu baax, nuyu naa la. Li ngeen war a njëkk a analyser mooy lan moo tax Ousmane Sonko 2 semaines yi yëpp muy génn di mobiliser, génn di réchauffer les troupes. Loolu c'est important. Mais na ngeen yaakaar ni Ousmane Sonko dafa amoon envie génn nii rek ne xaaral ma dem Colobane jënd tissu, ok, jug daal dem Colobane jënd tissu. Non, doxewul noonu. Ousmane Sonko ñaata yoon la am ay yére te du dem jënd, ay nit ñoo koy ñëw indil ko yére yi. Ousmane Sonko bu bëggoon tissu, nga yaakaar ni du toog këram woo nit mu indil ko tissu bi mu bëgg? Mais Ousmane Sonko bu jugee dem Colobane, ça veut dire que ni il est là pour mobiliser les troupes, ça veut dire que ni il est là pour réchauffer les troupes, ça veut dire que ni pour wan état bi ne man sénégalais yi man lañ àndal, boo leen jugee sénégalais yëpp jug taxaw. Kon foofu c'est important, il faut savoir décortiquer les messages. Xam naa ne sax yéen a ma ko gën a xam, mais dañuy dollu rek waxtaan ba nga xamante ni tey fi nga xamante ni fa lañ jëm, ku nekk di nga ko comprendre ba jéem a ba tax nga mën a xoolaat sa taxawaay. Kon Ousmane Sonko bu xëyaatee dem Golf, non, mu jugee Colobane, avant Colobane dafa dem Parcelle. Mais Jamil Sané bu amee lu mu waxante ak Ousmane Sonko ci meeram, Ousmane mënoon na bañ a jug dem ko, mais Ousmane dafay jug dem natt boppam, wan état bi ne man fa ma taxoon juguma fa, te ba tey boo leen jugee pour sànq ma, Sénégalais yi ñu ngi jug taxaw. Kon génn yi mu doon génn di dem ci maire yi, defu ko parce que dafa am envie nii rek dem def ko. Loolu wax la, communication la, et foofu c'est important, il faut que loolu ngeen bàyyi ci xel. Kon bu ñu bu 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 defee loolu noonu yëpp, fan yii yëpp di dem ci banlieue bi di réchauffer, ñu dem Touba, mu dem julli ji pare ne Mbàkke dina fa dem par force, courir ay risque ba ñu dóor bal ci otom, Kon loolu noonu yëpp wax la. Kon loolu noonu yëpp day wan, day Ousmane Sonko moom da leen di wan ni rek man fa ma taxoon dem ba bërki dem juguma fa, te le peuple est avec moi. Parce que tey nit ki da ngay jàng ay événement, da ngay jàng ay événement, di lire événement yi, loolu c'est important. Ousmane Sonko tamit buy wax, maanaam nañ koy déglu te bañ, nañ koy dégg te bañ ko déglu. Lool c'est important. Moo tax combat bi Ousmane Sonko doon wax tey la garab ñu fajoor. Tu as raison. Gi nga tey bu mobilisation bi jaarul yoon, gars yi dañuy passer à l'étape supérieure, dañuy accélérer. Gis nga Ousmane Sonko même tey bu fekkente ni ñoom seen yéene du tëj ko, parce que ñoom seen premier yéene mooy emprisonné ko. Ñoom ci logique boobu lañ nekk, seen premier yéene mooy emprisonné ko. Léegi emprisonnement boobu mu munul nekk, ñoom dañuy fexe ba coller ko sursis boo xamante ni du mën a bokk ci ay élection. Ousmane Sonko loolu la comprendre, parce que il faut que vous vous posez la question: lan moo waral le dossier Mame Mbaye Niang? Lan moo tax Mame Mbaye Niang pendant des années nit ñi naan ko sàccey, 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 mu ñëw ba tey fi nga xamante ne ñoom échoué nañ ci dossier Adji Sarr ak échoué nañ seen plan de liquidation yëpp, mu fël moom ak dossier am? Mais loolu c'est important. Trondo, maa leen nuyu. Babacar Lo, siyaar naa la bu wér. Kon loolu day wane ni rek ñoom seen pexe yi ñu doon teg boobu léegi jugu si. Léegi Mame Mbaye Niang, la moo tax porté wul plainte journaliste yi nga xamante ni daan nañ toog ci télé yi di ko débat naan ko da ngaa sàcc? La moo tax porté wu leen plainte te ñooñ ñoo njëkk wax Ousmane Sonko ni Mame Mbaye Niang sàcc la? Birahim Seck, Forum Civil, bind ci livre la bind livre daal ne Mame Mbaye Niang dafa sàcc xaalis réew mi, détaillé xaalis bi dugg lépp ak lépp. La moo tax porté wu ko plainte? Léegi ñu bàyyi ba Ousmane Sonko wax ko, moom mu jug ne day porté plainte. Ci lapsus bu Ousmane Sonko def, ñu jaar ci bëgg tey jafandu, mooy Mame Mbaye Niang moom dafa ne man sàcc naa, man sàcc naa, mais police moo ma jàpp. Mais au lieu Ousmane Sonko ne police moo ma jàpp, dafa ne gendarmerie moo ma jàpp. Loolu mooy wax ji, loolu mooy wax ji. Te léegi nag loolu Ousmane Sonko munul dem tribunal di ko justifier, parce que bu génnee dossier yooyu, ñu ne ko recel de dossier administratif. Est-ce que comprendre ngeen? Kon nag Ousmane Sonko loolu la comprendre, moo tax moom tey mu xam ni procès bi mooy demi-finale bi nga xamante ni moom la ñu war a jouer. Kon nag tey tout le peuple doit sortir. Waxuñu kenn yàq nag, waxuñu kenn taal yëfu jàmbur, mais tout le peuple doit sortir, taxaw ferme, parce que Ousmane Sonko bu nee ñëpp nañ ñëw tribunal, ça veut dire que ni ñoom ci li nga xamante ni loolu lañ nekk boobu ba léegi mooy jëm nañ ko tëj, xam nañ ni tëj bi mënul sotti, ñu ne léegi waa nañ ko fexe pour écarter ko ci ay élection. Te c'est ça le danger, parce que Sénégal bu ñu ñëwee ba nekk ci réew moo xamante ne ay nit dañuy toog, Ousmane Sonko lu ndaw bu ko ci teg ñu ne du bokk ci ay élection, mais là ça devient grave, là ça devient grave, là ça devient grave. Anti Sonko, yow xaaral ma bloqué sa waay, man dañu fi dootoo fi commenté. Doomu xaraam yi ngeen def rek. Man moom bu may live moom benn doomu xaramu Macky Sall du fi dugg di wax di saaga nit ñi. Te doomu xaraam yi ci live rek ngeen dugg di saaga nit ñi, tey tàppeen ngeen ay faux compte ngeen yor. Pourquoi du ngeen joxe seen ay adresse, wala ngeen joxe seen vrai visage, ngeen saaga nit ñi xool? Man ku ma ci saaga foo ne ci Europe bi ma fekk la fa noq la. On avance. Léegi dafa am loo xamante ni il faut que ngeen comprendre ko. 2014 ba léegi gars yi ñu ngi jéem pour liquider Ousmane Sonko, ñun ñuy résister. Kon li ci des moo gën a néew li ñu jàll. On est presque à quelques mois des élections. Kon on a résisté pendant des années, ñëw ba à quelques mois des élections. Kon jàpp naa ni tey lii ci des moo gën a néew. Kon li ci des taxawaay la laaj rek bu mat sëkk ak détermination. Ousmane Sonko wax na ko, yéen démb musu leen gis Ousmane Sonko wax ni mu waxee, mooy dafa ne procès bi c'est public, kon ñëpp nañ dem tribunal. Ousmane Sonko musul wax nit ne ñëwal tribunal, mais bu demee ba taxaw ba ne ñëpp ñëw tribunal, kon c'est important. Kon nag buñ ko caxaane, képp koo xamante ni tu es patriote, képp koo xamante ni tu es un vrai Sénégalais, képp koo xamante ni tu tiens à l'avenir de ce pays te mën ko, da nga war a dem tribunal gunge sa leader pare mu dem Mu ñibbi pare, mu ñibbi, parce que bu mbooloo mi génne, ñoom seen tappale yi ñuy def dinañ ko jël ñu tegaat ko ci suuf. Encore une fois, dossier bi dossier politique la, te leen waralu ko lu dul daal di jéem a éliminer Ousmane Sonko ci ay élection. Te gis ngeen am na beneen policier bu ñu naan Frédéric Mabel boo xamante ni dem na moom mi porter plainte. Maanaam plainte yi fu nekk lay jugee, parce que ñoom objectif bi ñu am dañ ko planifier, mooy Ousmane Sonko moom ak lu mën a xew du nekk président si dëkk bi. Ñoom loolu lañ def seen xel. Te nag te le peuple qui est souverain, peuple bi ci jëmi boppam mooy décider kan ak kan ak kan moo koy jiite. Et foofu c'est important. Waaw, Ousmane Sonko nag wax naa leen ko et je vous le répète, wax na leen boppam. Projet bii, maanaam bii projet bii tey, projet bii ñu nekk pendant des années, demi-finale lañ nekk, mooy projet bii. Gis nga tey bu mobilisation bi jàllul, nit ñi génnuñu, kenn taxawu ko, bu boobaa gars yi dañuy passer étape supérieure. Day tax ñu gaaw a activer dossier Adji Sarr bi, procès Adji Sarr bi. Maanaam bii nii bu jaar bii nii tey mobilisation bu jaarul yoon, dañuy gaawantu accélérer dossier bi nga xamante ni tam mooy dossier Adji Sarr. Mais bii tey buñ ko freiné tey, ñoom dañuy freiné wu, duñ xamante fan la ñuy jaar. Te loolu c'est important. Kon ñu dellu ci ay faits yoo xamante ni Ousmane Sonko daf ko def semaine bii, mooy génn réchauffer les troupes, dem ci Sénégalais yi, génn drainer des foules. Léegi nag foule yooyu noonu yëpp ñuy drainer, mu doon drainer, tey lañ ko war a jëmmal fële ci tribunal ba. Loolu c'est important. Nga jóge foofu, police taxaw Mbàkke ne ko doo dugg biir Mbàkke, mu taxaw raag ak ñoom foofu ba forcé dugg Mbàkke. Loolu yëpp wax la, maanaam dalay wan ni yéen moo yéen ñii loo leen pare pare, man maa leen gën a pare. Te pourtant affrontement yooyu Mbàkke, pourtant bakkanam xajoon na ci. Kon nag Ousmane Sonko li mu leen wax naan sama bakkan réew mi la ma jaral, chaque jour mi ngi ci. Te nag réew pour mu defaru, il faut mu jaral nit ñi seen bakkan, parce que yéen a ko gisandoo. Dans quel pays au monde ngeen mës a gis ñu taxaw daal ne diw du bokk ci ay élection? Mais c'est grave li xew ci réew mi, mais c'est grave li xew ci réew mi. Yoro Diallo, maa ngi lay nuyu. Man ba ma juddoo sama ndey sama baay ba léegi, Sénégal rek ngay dégg ñu naan diw du bokk ci élection yi. Te et ils sont contents bu ñu koy wax. Da ngay seetlu rek, biñ ne procès Mame Mbaye Niang, li ñu njëkk a wax mooy dañ koy collé sursis, du bokk ci élection yi. Journalistes yi di ko reprendre, télé yi di ko reprendre, naan bu ñu defee Ousmane Sonko sursis, te muy loo xamante ni c'est antidémocrate, musul am ci am réew. Kon nag live bi loolu loon gars yi, ngeen xam ni nag Ousmane Sonko li mu waroon def def na ko. Ngeen xam ni wax na leen boppam, ngeen xam ni wax na leen ni tey jii boo leen seetaanee gars yi li ñu bëgg ci man dinañ ko atteindre, mooy fexe ba du ma bokk ci élection. Loolu rek la objectif yëpp, loolu la. Waaw, parce que tëj bi moom ala kulli yi mënul nekk, parce que buñ tëjee Ousmane Sonko, xam nañ ni dëkk bi day boy. Waaye nag li wóor te wóor mooy ñoom mën nañ ne kat comme que tëj bi mënul nekk, nañ fexe ba collé ko ab sursis boo xamante ni dina tax mu inéligible, du bokk ci ay élection. Et c'est ça le combat, combat boobu lañ nekk. Léegi nag li ngeen war a xam mooy combat Pastef ak Ousmane Sonko ak Macky Sall, combat Pastef ak Macky Sall jeex na. Pastef ak Macky Sall amatuñ combat, Sénégalais ak Macky Sall ñoo am combat fi mu ne nii. Pastef a gagné tous ses combats ak Macky Sall. Pastef 2021 bi mu rëccee ci dossier Adji Sarr bi, ci la gagné dernier combat ak ki nga xamante ne mooy Macky Sall. Léegi nag le peuple sénégalais moo dese combat am ak Macky Sall, parce que le peuple sénégalais moo xool ni moom mi ngi souffrir ba tax li ëpp ci sénégalais yi dem ànd ak Ousmane Sonko, te ay vote ñoo ko wane, muy liste yi nga xamante ni moom moo ko jiite woon, fexe ba liste yooyu yëpp presque am majorité, muy ci commune, ci élection, muy ci élection législative yi, waaw, ak élection municipale yi. Kon loolu leer na. Léegi nag li fi des mooy combat Macky Sall ak sénégalais yi, parce que écarté nit ci élection ci tegoo ko fenn, loolu loo xamante ne la constitution nanguwu ko. Et c'est ça, forcer troisième candidature, constitution nanguwu ko. Kon nag sénégalais, à vous la balle. Ousmane Sonko wax na leen boppam, nee na leen dossier bii dossier bu ñàkk fayda la. Waaye nag dañoo nekk ci réew moo xamante ni bu tàkkee justice moo ko taal. Foofu c'est important. Wax na ko, mu ne bu tàkkee justice moo ko taal, parce que justice la ñuy manipuler, def loo ko loo xamante ni jaarul yoon. Kon moom ngeen war a xam ne il est moo gën a informé sax Macky Sall. Kon informé nañ ko ni tey dossier bii nii tey ñu jëm ci tribunal, gars yi mën nañ fa génne verdict boo xamante ni mën nañ fexe collé ko ba du mën a bokk ci ay élection. Loolu moo tax mu génn def Appel nag, procès bi c'est public, ku nekk am nga droit ñëw. Kon yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen ma, samay nit ngeen te gëm ngeen projet bi, ñëw leen ngeen taxaw seen projet. Effectivement noonu la demee. Génn na, réchauffé na les troupes, li mu waroon def def na ko, jël na ay risques, génn dajale Sénégalais yëpp, ay mbooloo di ko trop, ay foule di ko drainer. Kon nag loolu tey lañ ko war a jëmmal fële nga xamante ni mooy ci tribunal bi. Kon nag wax ji loolu la woon, live bi loolu la woon. Léegi yeneen yëpp après tey buñ ci jugee, nañ fexe tey ba mu taxawaay bu mat sëkk, ba nga xamante ni tribunal danañ fa dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, te sunu leader nekk toujours ci li nga xamante ni loolu la war a nekk. Point, amul leneen, taxawaay rek la. Réew mi nag moom, ku jàpp ni dina baax ci nga tëdd sa kër wala dina baax ci ngay xëy lekk ceeb, sa ceebu jën, naan sa ataaya, yaa ngi nax sa bopp. Dëkk bu am jàmm, dëkk bu développé, ay nit ñoo ko xeex. Ñun fii nii ñu nekk nii, Europe gii ñu nekk, ay nit ñoo ko xeex ba tey ñun ñu am, ñun ñu mën fi ñëw di fi tedd. Ay nit ñoo ko xeex. Il y a eu beaucoup de morts pour dëkk yi am jàmm. Gis nga dëkk yi nii ak Sénégal ni mu doon doxee benn la. Dëkk Europe yi ak Afrique ni mu doon doxee benn la. Dictature, jaay doole, ay affaire roi, loolu moo fi amoon, ay affaire buur. Ñi xam histoire Europe xam nañ li may wax. Mais révolution moo defar dëkk bi, te Sénégal foofu la toll. Sénégal moo toll ci révolution. Nit ñi ñoo dem ba xam ni ñoom li ñuy dund nii waratul nekk, parce que dans des pays normaux ay doomu aadama waruñu dundee nii. Sénégalais yi ñoo dem ba comprendre loolu. Kon nag la révolution est inévitable, il faut que ñu nangu ko. Mbir mi nekkatul waxi Sonko, nañ jël waxi Sonko ñu teg ko fële. Mais est-ce que c'est normal Sénégal nii muy doxee? Dañuy wante dëgg rek quoi, ku nekk xool sa morom les yeux dans les yeux, ñu ne et ñu xool ndaxam Sénégal c'est normal muy doxee nii. Mais Ousmane Sonko loolu la comprendre, moo tax bi mu nekkee ak ci administration bi, xool ni kat Sénégal ni muy doxee ga baaxul, mu jug sacrifier boppam. Jeex na, mu jug sacrifier boppam. Tey lan moo tax ñun ñoom ñuy daw Europe di ñëw? Ay nit ñoo ñu xeexal tey ba Europe mën a nekk ci jàmm. Mais Europe gii loo leen yaakaaroon, ay dictature amu fi woon, ay affaire jàmm amu fi woon, mais amoon na fi. Ay jàpp nit di ko toroxal, di ko humilier amu fi woon, jaay doole amu fi woon? Si, amoon na fi, mais nit ñi ñoo ko xeex, nit ñi ñoo ko xeex. Tu entends la révolution française en 1700, nga déglu ay la révolution espagnole, la révolution belge, la révolution italienne, xam nga yooyu yëpp mi ngi fi, la révolution allemande, yooyu yëpp mi ngi fi. Hitler, gars yi dañ ko jàpp xeex ak moom. Mussolini dañ ko jàpp xeex ak moom. Loolu yëpp ay histoire la yoo xamante ne tey boo demee suivre ko, da nga koy gis. Mussolini, man fi ma dëkk ak fi ñu ko jàppee rey ko matut 60 kilomètres, soriwul. Fekk mu terroriser woon italien yi, di leen toroxal, di leen rey, di leen humilier. Gars yi xeex ak moom, jàpp ko, dagg bopp bi, yóbbu ko, lonk ko Milan. Ku xam histoire Italie loolu da nga koy xam. Italien li ñu doon dund moo gënoon grave lu Sénégalais yi di dund, mais ay nit ñoo ko xeex. Nañ bàyyi ñuy dugal suñu bopp naan réew mi jàmm la bëgg, mais jàmm, il faut que nit ñi ne ci réew mi am jàmm pour ñu soog a wax waxi jàmm. Mais mënuñu ne benn côté sénégalais rek ñooy am ay privilèges, ñooy lekk ba suur, ñooy naan ba mànd, ñooy am jàmm, ñeneen ñi toog jàpp seen ñàmm. Loolu mënul nekk, parce que réew mi ñëpp ñoo ko bokk. Bu fekkoon ne bokkuñu ko, ku nekk mën nga toog jàpp sa coin, mais ñëpp ñoo ko bokk. Ñun lan moo tax ñun ñu tukki génn Sénégal ba tey continuer di bàyyi suñu xel Sénégal? Lu xew Sénégal ñu si son di si taxrib. Lan moo tax? C'est parce que xam nañ ne ay Sénégalais lañ, ci dëkk bi lañ bokk, te yàgg-yàgg dañuy ñibbisi. Mais on a tout pour ñu mën a fàtte Sénégal. Billahi wallahi, muy man di sama morom, di keneen ak keneen, koo leen gis fii muy sacrifier boppam, mu jaral ko du ñëw Sénégal tant que régime bi jógewu fa. Mais dañuy wante dëgg, ñaata nit ñoo taxaw fii di xeex, di wax, donte Yàlla loolu lañ jagleel ci xeex bi, te pourtant ils sont bien. Billahi wallahi, li may wax nii dooy caaxaan. Boo leen fekkee Europe, xam ne ñii ils sont bien, ñoo ëppale ministres yi ay salaire fuuf, di dawal oto yoo xamante ni tey Sénégal borom alal yi ñoo koy dawal. Mais c'est ça, di lekk ba suur, di naan ba mànd, yor sa njaboot fii, mais continuer di xeexal Sénégal. Yow mu jaral la nga sacrifier, doo ñëw Sénégal. C'est parce que ay nit dañ laa xeexal Europe ba tey nga mën a ñëw Europe fii di fi gagner sa vie. Waaye nag ci kaw loolu noonu yëpp, égoïste, parce que xam nga ni Sénégalais nga, te li ñuy dund Sénégal jëgg du yoon, nga jug taxaw di ko xeex. Mais c'est ça. Kon nag xeex bi ñun ñëpp la war. Li war Ousmane Sonko moo ñu war ñun ñëpp. Waaw, parce que tey wax naa ko démb ci sama benn copain, waxaat dinaa ko waxaat tey: Ousmane Sonko a réussi sa mission. Ousmane Sonko turam dootul dañ ci anaalu Sénégal, dootul dañ ci anaalu Afrique. Ay doomam, ay doomam, ils seront toujours avec la tête haute dans ce pays. Ay doomam ay.
Doomam, ils seront toujours avec la tête haute dans ce pays, parce que seen baay liggéeyal nañ la ko, liggéeyal na leen ko. Tey ay doomu Ousmane Sonko, fu ñu génn ñu ne kii doomu Ousmane Sonko la, day siggi, day am fierté ci papaam. Kon nag loolu papaam def tey, bañ naan papaam dinañ ko fexe éliminer, papaam dinañ ko fexe rey, papaam dinañ fexe dooy bokk ci élection. Loolu Sénégal yëpp la war, muy man, muy keneen ak keneen ak keneen, parce que révolution bi du jëmmi Ousmane Sonko kese moo koy porté. Peut-être nag moom am na ngoru teg ko ci ay mbagg, mais ñun ñëpp ñoo ci war a ànd. Mais c'est ça. Kon nag moom li ko waroon def na ko, mission am réussir na ko, parce que Ousmane Sonko, même bu nekkul président maar d'Italie, moom réussir na mission am, mooy fexe na ba li ëpp ci Sénégalais yeewu. Et c'était ça l'objectif de ce combat: fexe ba Sénégalais yi li ci ëpp yeewu, fexe ba li ci ëpp kenn dootu leen nax. Te yaakaar naa ni même Ousmane Sonko tey bu nekkul président, supposons Yàlla tere mu bañ a nekk président, mais réussir na mission am. Ñun kay ñoo ciy xaw a perdre sax. Te bu boobaa sax keneen ku fi nekkaat président, yow dootoo ñu nax, parce que Ousmane Sonko yee nañu ba dootoo ñu nax. Kon réussir na mission am. Kon nag da ngeen war a xam ni dëkk bu baax, ña fa dëkk ñoo xeex ba dëkk bu baax. Demal Afrique du Sud, Nelson Mandela, 27 ans de prison, xeex apartheid. Afrique du Sud, nit ñi ñuul ñi amuñu woon droit jàng ci école yi, yenn place amuñu woon droit dem fa. Mais Nelson Mandela moo jug mener le combat, xeex ko, ànd ceeg le peuple noir ba ñu am seen liberté. Te Afrique du Sud boo fa demee, daanaka nit ñu ñuul ñi ñoo fa ëpp doole, te dañ ko xeex. Nga dem Amérique, mais Martin Luther King, ba mu taxawee naan "I have a dream", ba mu ko waxee te suba ga lañ xëy rey ko, parce que jour ba mu doon def discours boobu, ma nga naan mën naam sax discours bii may wax, man mii du ma ko fekke. Bi mu xëyee suba lañ ko dóor bal mu wàcc. Te Martin Luther King dafa combattre pour le peuple noir. Tey ana lam doon xeex? I have a dream boobu di nekk na réalité, parce que tax na Amérique, noir américain yi gëm seen bopp. Ba tey noir américain yi tey boo xoolee ñoo ëpp doole Amérique. Mais c'est ça, nga mën ko lim di ko jàpp, ay Martin, ay Malcolm X, ngay mën a dem ay Gandhi, ay ñu baree bari ñoo xamante ni dañoo sacrifié wu ndax seen peuple. Léegi nag peuple yi ñoo war a xam ni kat réew yi kenn amul droit ne réew mi maa ko moom wala sama njaboot, wala amul droit ne benn dëkk, amul droit ni benn groupe de gens ñoo war am privilège. Mais xoolee Sénégal 1960 ba léegi, les mêmes têtes, les mêmes têtes dans l'administration, les mêmes politiciens. Nguur gu daanu ñu ñëw ànd ak. Xoolee ana ñaandoon ak Abdou Diouf, mais ñoo ne ci Macky Sall ba léegi. Ana ñaandoon ak Senghor, ñi ciy dund ñoo ne ci Macky Sall ba léegi. Ñi àndoon ak Ablaye Wade ñu ngi ci Macky Sall ba léegi. Mais est-ce que loolu war na continuer ba kañ? Léegi nag loolu lañ ne dafay jeex. Boo leen déggee ni xale yi dañoo réew, xale yi dañuy saaga, xale yi dañuy nangam, mooy benn, xale yi léegi dañoo gën a am xam-xam seeni sëriñ, xale yi léegi dañoo gën a jàng seeni imaam yi nga xamante ne ñoo leen di jiite. Mais c'est ça, imaam yi bu njëkk nit ñi amuñu woon accès ci yenn niveau yi, surtout xale. Xale bu njëkk yow daawoo gis xale imaam. Léegi da ngay gis xale imaam, gis xale boo xamante ni mooy gën a jàng sax imaam ba koy jiite, gis xale boo xamante ni mooy gën a jàng sëriñ ba mu sukk jébbalu. Bu njëkk da ngay sëriñ si xale yi, sëriñ si bu ñu musaan wax, doo am kenn koo xamante ni day dem di ci uti xalaat wala di ci uti xel ñaar. Mais léegi nag xale yi bu seen sëriñ waxee, dañuy xool ndaxam li muy wax ci xam-xam la ko teg, ndaxam li muy wax ci Yàlla la ko teg, ndaxam ci yonent bi la ko teg, ndaxam li muy wax dëgg la wala du dëgg. Loolu moo tax ñu ne xale yi dañuy réew, parce que xale yi léegi dañoo am gis-gis ci réew mi ba pare jàng. Nga ñëw ci jàkka ji, imam bi bu deful lu dul noonu, nga gis xale bu ndaw mooy taxaw rectifier ko, ñu ne xale ba dafa réew. Te loolu système yooyu la ñuy utiliser tey pour diaboliser nit ñi. Mais c'est ça, bu njëkk xale yi amuñu woon accès ci média yi boo xoolee, mais léegi da ngay gis télé yi ay xale yu ndaw imam, gis télé yi ay xale yu ndaw sëriñ, jàng xam, boo waxee ñu teggi ko teg fële. Léegi nag loolu moo waral ñu naan xale yi dañoo réew, xale yi dañoo réew, xale yi dañoo réew. Léegi nag loolu sax xëy na beneen débat la, loolu beneen live spécial la. Mais nag tey kon ñu xam ni l'alarme a sonné, ñu xam ni tey képp koo xamante ni gëm nga projet bi, obligation la nga dem fële tribunal, parce que leader bi moo ko sàkku, leader bi moo ko woote. Kon nag loolu moo nekkoon live. Ñu xam ni Ousmane Sonko, il ne parle pas au préalable. Li muy wax dafay am fu mu koy jëlee, am fu mu koy teg.
Ousmane Sonko bu génnoon tey tudd sa tur, yow mii di ma seetaan, yow war nga toog ne kat Ousmane Sonko lan moo tax mu tudd sama tur. Tag defatul dara ngir def nii rek, da lu muy def dafa am fu mu ko teg. Li mu wax sifflé nañ ko, loo xamante ni risque la mu génn taxaw wax ak sénégalais yi. Loolu la def na ay tournées fan yii yëpp, réchauffer les troupes. Kon on a capté le message, yaakaar naa ni nit ñi dinañ am taxawaay bu mat sëkk. Kon gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, dañ doon juste rek vite fait nañ génn, xam nga, def benn live bu sew doog a dem ci tool yi. Waaw, kon xam naa ñu déggante ci kanam bu soow Yàlla. Jaa ngeen jëf, seule la lutte libère.